Xibaar yi ci RFM.
1h di benn waxtu jot ca Almadi ak ci cité Kër Góor gi, ci dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës, premier ministre Ousmane Sonko woo premier ministre bi woon Amadou Ba ci débat ñoom ñaar. Amadou Ba tontu ko ne ci moom la des, fu mu ko bëggee ak nu mu ko bëggee. Da ngeen dégg ci xibaar yi Zahra Iyane Thiam, mandataire national bu coalition Jàmm ak Njëriñ, ci xibaar yi. Bougane Gueye Dany fanaan bi guddeem gu njëkk ca kaso bu Tamba. Ay ñoñom yi bokk ci coalition Sàmm Sa Kàddu di janook taskatu xibaar yi tey ci ngoon. Mu fekk waa xaddu ñoom gis ne coow li yëpp coowul politique la. Mbirum mënd yi ci benku ak bët gànnaar réew mi, yëf yaa ngi gën a doy waar ba saa su ne nguur gi jukk pour taxawu nit ñi nekk ci biir ndox mi. Askan wi di jooy seeraayu courant wi fan yi, facture yokk bu yëgg, yokk bu jégg dayoo. Waa Senelec ne tàngoor yu ñu nekk moo ko waral. Tàggateeram, Sénégal di jouer ko Mozambique ngoon ci seen ñetteelu match Coupe d'Afrique beach soccer. Suñu gaynde yi di qualifié demi-finale suñu gagné. Gis-gis ñuy waxtaane tey, woo Ousmane Sonko woo Amadou Ba ci waxtaan ñoom ñaar, ba njàngat lañ ciy def, loolu lañ nar a waxtaane ci gis-gis bu nekk. Li ci gën a fës ne su ñu ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Aliou Ba moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg gi dañ koy door ak kàddu Ousmane Sonko mi nga xam te ne nee na noppi na ngir nag débattre ak ki nga xam te mooy Ousmane Sonko ci tolluwaayu réew mi. Amadou Ba tontu ne ci moom la des, saa yu ko bëggee ak nu mu ko bëggee, moom noppi na ngir waxtaan woowule. Dañ ci déglu Zahra Iyane Thiam, mooy mandataire national bu coalition Jàmm ak Njëriñ bu Amadou Ba. Ñu déglu ko moom Zahra Iyane Thiam ci jokkoom ak Kumba Sanjaan Fay.
Ñun waa kër Amadou Ba ak Amadou Ba ci boppam nee na pare na pour wuyu si ko. Mi ngi koy déglu, naka wax kañ la, naka wax fan la, naka wax nan la. Ndax moom Amadou Ba moom ci li mu ne jamono yi mooy seet réew mi ci yan yoon lañ ko war a teg. Ndax Ousmane Sonko ci boppam moo génn ne dañ doon luubal, falsifier chiffre yi nga xam ne moo ne ci réew mi. Loolu lépp mu leeral ko démb. Waaw, moom Ousmane Sonko waxul ci yooyu, naan dafa bëgg toog ak ki nga xam ne bokk na ci ñi ko formé, jàngal ko moom. Kon ñu ngi koy déglu.
Jàpp ngeen ne débat boobee mën nañ ko tenir avant élection législative yi?
Waaw, kooku da ngeen koy laaj Ousmane Sonko bi nga xam ne moo ne dafay débat. Réew mi yëpp toog di la déglu ci nga def sa déclaration de politique générale, nga naan man Amadou Ba laa bëgg waxtaanal, ndax gis nga ne génn na wax na ak askan bi lu ñu mën a dégg. Kon kay laaj leen ko moom ndax débat boobu dina am avant élection législative yi. Ñun bàyyee nañ ko, nañu wax fan la, nañu wax kañ la, nañu wax nan la.
Te jàpp ngeen ne amul benn risque? Lan la ci sa leader mën a gagné débattre ak Ousmane Sonko?
Non, yéen kay laaj bi kay da nga naan lan la ci Ousmane Sonko mën a gagné, ndax moom bi mu nekkee ci réew mi ba léegi, ndax kenn mënul xam ndax mooy jëwriñ bu njëkk wala mooy jiite réew mi. Mais li ko yitteel rek mooy ne ñuy wax ci moom, moom li mu bëgg, nu mu ko bëggee, fa mu ko bëggee ak lu mu ci mën a jëriñoo. Ci loolu la ne. Kon laaj leen ko moom mu débat ak président Amadou Ba, lan la koy jëriñ.
Mu nekkoon Zahra Iyane Thiam di mandataire bu coalition Jàmm ak Njëriñ bu Amadou Ba. Laaj bi kon di Ousmane Sonko lan lay ba njëriñ la am mu daal di débattre ak Amadou Ba ak jamono ji fi ñu toll. Laaj boobu nag sampu ay gëstukat ci wàllum communication jox ci seen xalaat. Daañu ci ànd ak Mohamed Alimou Ba ci kanam tuuti le. Fekk nag Bougane Gueye Dany moom nekk ca kaso bu Tamba, démb lañ ko placé sous mandat dépôt. Ñu koy toppee nag wàllum ñàkk sàmmonteeg ndigal, waaye te tam fippu ak tam ci kaw agent. Bougane Gueye Dany ñu jàppoon ko samedi ca Bakel, jamono joo xam te ni waa coalition Sàmm Sa Kàddu dañ fa demoon ngir jàppale nit ñi loru ci mbënn yi foofule ca diwaanu Bakel. Kuréel gi mu bokk sax di Sàmm Sa Kàddu naka tey ci ngoon daañu janoog taskatu xibaar yi ngir wax ci mbirum Bougane Gueye Dany. Mbir moom ba léegi keneen ku ci addu di Senghane Senghor, bokk ci xaddu di kuréel gi saytu àq ak yelleefu doomu aadama, muy sàkk nag ci mu gën a gaawee ñu bàyyi ko moom Bougane Gueye Dany. Nee na nag mbirum politique la te ñaari wàll yëpp nag am nañ ci responsabilité. Teewul nag moom li mu gis moo di ne njiitu Gëm Sa Bopp war na xoolaat doxalinam. Dañu koy déglu moom Senghane Senghor.
Ku Xam na dañoo nekk di waaj élection législative yoo xam ne campagne bi dafay ubbi ci fin de semaine bii ñu nekk. Kon man dama jàpp ne li xew, Bougane dafay politique, Sonko dafay politique, keneen dafay politique. Xëy na politique moo andi li xew, mais giseewuma mbir mi man diggante Bougane ak Diomaye, Bougane ak Sonko, non. Ni ma ko gisee mooy man li ma dégg, image yi ma gis diggante Bougane ak ñi mu àndal ak gendarmerie, lu mën a ñàkk la. Parce que gendarmerie aussi benn ay instruction yu ñu leen jox la ñuy appliquer, ñaareel bi buñ leen néewal doole. Kon dañuy laaj suñu responsable yi, bu ñu amatee jafe-jafe yooyu, ñu mën a waxtaan ak ñoom ba déggoo te mu bañ a mujj fenn. Loolu dana gën ci boor yëpp. Léegi nag il faut ñu demander que ñu libérer ko, parce que buñ ko jàpp aussi pour yu demee noonu. Fan yi passé daloon na ko, ñu yóbbu ko ci garde à vue. Ñun ñoo ci waxoon ba xëy na dégg nañ ñu libéré ko, mais nañ ko libéré parce que candidat bu war a dem élection la, campagne dafay ubbi, njobootam soxla nañ ko, ay militants soxla nañ ko. Mais moom it nag buñ ko libéré mu génn, na xoolaat copie am, na xoolaat un peu nu muy defee, parce que président de la République dafa war a jaar fii tax ñu bloqué la. Ku nekk war na ko muñ ci ñun, parce que ku nekkoon place am dinañ la ko defal. Defaluñ ko Masamba wala Mademba, mais institution bi lañ koy defal.
Mu nekkoon Senghane Senghor, bokk ci kuréel gi di xaddo, di kuréel guy saytu ak ak yelleefu doomu aadama. Bougane Gueye Dany moom nag, 30 fan ci weeru octobre bi lañ koy atte, gannaaw bi ñu ko placé sous mandat de dépôt démb 21 fan. Kon lu toll ci 10 fan mu ne ko def ci kaso di xaar ñu atte ko ci flagrant délit. Loolu lu ci yoon wax, ndax dëppoo na ak li yoon tëral ci wàllum audience flagrant délit? Dañ ciy déglu leeral yu maître Baba Diop di avocat.
Nit ki nga xam ne dañu ko jàpp ne dañu koy topp ci li nga xam ne moom la ñu tuddee flagrant délit, kooku procureur moo ko yóbbu ñu àtte ko. Mais foofu am na tuuti wuute entre li nga xam ne loolu la loi bi wax ak li nga xam ne moom la ñuy doxalee ci tribunal yi. Ndax li loi bi wax, dañu ne nit ki ñuy topp ci flagrant délit, kooku war naa taxaw ñu àtte ko ci nu mu gën a gaawee ci audience bi nga xam ne moom moo jub, audience bi jub la ñu wax. Waaye nag ci doxalin bi, audience bu jub boobu, loolu mën na am ay dégg-dégg yu wuute. Ndax audience bu jub bi, ndax dafa war a nekk audience bi nga xam ne moom moo sës rëkk taxaw, wala ndax dafa war a nekk audience bi nga xam ne moom mooy audience bi nga xam ne dossier boobu procureur miy dugal dossier yi jàpp na ne ci audience boobu la xaj mu dugal ko ci. Donc dégg-dégg bi foofu la nekk, jafe-jafe bi foofu la nekk. Waaye ak nu mu mënta demee, procureur mooy seet, moom mi nga xam ne moom mooy yóbbu ñu àtte la, moom mooy seet ci audience bi nga xamante ne ni moom la jàpp ne dossier bi mat na, mate na pour ñu dugal ko ci audience bi nga xam ne ci lañ ko war a àtte.
Mu nekkoon maître Baba Diop di avocat di ñuy leeral ci kon ci mbirum Bougane Gueye Dany ak li ñu ko war a àtte ci flagrant délit le 30 octobre. Maa ngi leen ko doon wax sànq, jëm ci mbirum Ousmane Sonko mi woo Amadou Ba ci débat ñoom ñaar ci lu soxal réew mi. Lan moo waral ba mu daal di tànn waxtu yu ni mel def ko ak lan lañ koy jural? Gëstu Mouhamed Alim Ba.
Ousmane Sonko bëgg na débat ak Amadou Ba, waaye boo xoolee bu baax, diversion la. Daa bëgg ñu génn ci dossier yoo xamante ni xaw na ko sonal. Lool la kii di Pathé Mbodj wax. Moom journaliste la, nekk itam sociologue.
Bu fekkee ni dañu def Dakar Arena, mu nekk fa tam fa ñëpp dem te wéeruwul ci dara, ñu jóge fa Bakel ñëw li fa dal Bougane, àddina yëpp teewee ko, ñaawlu ko. Sa ëllëg sa Amadou Ba toog ànd ak teg dal ak tey, wax waxu kilifa, wax waxu wax borom xam-xam, wax taxawaayu kilifa. Dafay xaw ne ko xale yi waxee ci nguur gi, ñu jéem a seet naka la ñu mën a def ba yàq xar kanam googu nekk ci diggante samedi, dimanche, altine. Ñu jéem a seet def loo xam ne ni moom la ñu xam mooy wax loo xam ne mënul nekk, taxaw taxawaay boo xam ne ni amul mujj ni bokkaay ñu jàkkaarloo jàkkaarloo boo xam ne ni mënul ne.
Kon génn ci situation bi mu nekk nii, occulter problème yu amal solo réew mi, ndaxte temps yëpp Ousmane Sonko mi ngi ci ay situation yu métti, daa bëgg rebondir. Ñu sukkandikoo ci docteur Moussa Diop, am xam-xam ci wàllu communication.
Bëri na ay mbir yu xew ci diggante bi yoo xamante ne mën nañ wax ay njombel nga xamante ne xaw na yàq seen image peut-être ci population yi. ONAS pareeguñ ci, ASER pareeguñ ci, Maatay pareeguñ ci. Projet bi ñu doon wax bu ñu won ak bu ñu wane tey, li ko utaleeg PSE bëriwul. Donc bëri na loo xamante ne tey dafa nekk ay gàllankoor ci image Ousmane Sonko population bi. Léegi yootu benn débat jonganteeg ab Amadou Ba dafay mel ni comme day jël ñi nga xamante ne ñooy système bi tey, peut-être Amadou Ba jëmmal leen ci moom li muy wax, day xeex ak ñoom publiquement ci débat Fësal système boobu yëpp lu mu def Sénégal ci moom lu mu wax. Léegi loolu mooy intérêt wu débat boobu ak Amadou Ba, beesalaat image am, delloo ko ca Ousmane Sonko bi nga xamante ne dafa amoon programme, am vision, di dugg ci ay débat contradictoire, di waxtaan, di convaincre.
Waaye nag ban intérêt la Amadou Ba am di débattre ak Ousmane Sonko? Bu ñu sukkandikoo ci docteur Moussa Diop, intérêt bi bariwul.
C'est-à-dire que ne bu fekkee ne da ngay débat, acteur politique yi ci langue bi bëri nañ. Débat boobu d'ailleurs mën nañ ko organiser de manière publique, waaye jël kenn tànn ko ne yow laay waxal, am na leneen lu muy niru. Ah, dafa mel ni comme rek ngay dem guerre, nga xam ne kii mën nga kaa gaañ, nga woo ko pour fësal foofu sa doole. Waaye am na ñeneen ñoo xamante ne war ngaa mën a jonganteeg ñoom, nga jonjonteeg ñoom, ngeen xool population bi xool.
Mu toll nii nag am na ay médias yoo xamante ni nee nañ dañoo bëgg organiser débat boobule, waaye nag ba léegi ni xamaguñu modalité yi naka lañ koy defee, naka noonu itam bu fekkee ni day am ban date lay doon.
Mohamed Ali mu baax, 10 minute moo tegu ci 1 heure ca war a fondé ak war a sogi nekk ca Fouta.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wéy ci xibaar yi, dem foofa ca Fouta, wax ci mbënd yi nga xam te ne am na fa fan yi gannaaw bi dexu Sénégal bi débordé. Mbir yi nag di gën a doy waar saa su ne, ay koñ ak i dëkk di ndox mi di gën a laal, ndox mi kon di koy gën a laal. Loolu nag jural ay jafe-jafe askan, waral sax ba jamono ji ne kilifa yi ñoom jamono ji taxaw nañ temb ngir daal di taxaw ñi nga xam te ne ñoo nekk ci biir ndox mi foofule ca diwaanu Matam. Leeral yeeg Ali Bandel Ñang.
Jafe-jafe yu metti mu ñeel mbënd mi lor ay doomi aadama yu bare bare tax na ba gouverneur diwaanu Matam di jéem a dalal xel yi ci waxtu bi nga xam ni région bi mu ngi xaar nguur gi yabal fi ay tànt ngir mën a génne ay njaboot yu bëri yi nga xam ne ñu ngi dëkkee ndox mi ci seen biir kër. Sayid Dia daal di jël ay vedette ànd ak takk der yi ngir kon dem masawu ñi nga xamante ni ñooy dund ci biir ndox mi.
Sécuriser localité yoo xam ne nit ñi bàyyi nañ ko, xëy na mën na am ñu bàyyi fa ay alal, génn fa, jóge fa, pour ñu sécuriser ko bañ ay bandi wala ñeneen ñoo di, mais également sécuriser site de recasement. Xool ndimbal bu gouvernement bi def ci région bi, ndax ndimbal boobu egg na ci ñu ko yellool. Loolu aussi tax na ma am motivation dem fekki leen xool, encourager force de défense yoo xam ne depuis ci njëlbeen ñu ngi ci terrain bi. Wan nañ ko wax dëgg Yàlla, nous sommes reconnaissants à seeni effort. Fu ma dem, nit ñi dañuy sant nguur gi, di wane seen mbégte, seen kontante. Loolu déjà wax dëgg Yàlla won na nañu liggéey bu nit ñi di def sur le terrain am na solo lool. Tax na ba ma xam ne ñaare catégorie sinistré moo am. Am na ñu njëkk recensé ak ñu mujj recensé. Ñu njëkk recensé ñoom jot nañ ndimbal bi, ñu mujj recensé ñoom ñoo des, te loolu dinañ jot.
Ci biir dëkku Matam daanaka tiitaange ma ngay wéy di gañe askan wi, ndax nag donte démb armée bi ak gendarmerie ñëwoon na di sol ay sàkku suuf, waaye mbënd bi dafa ñëw naan lépp ba nga xam ne tey jii tembe ay këru lëmm ndox mi moom na ko.
Ndax wax naa préfet mu jokkaloo ak force de défense et de sécurité, ñu xool brèche yoo xam ne ndox bi mën na fa jàll, ñu def fa ay sac à terre, feesal ko nga xam ne day wàññi bu baax doole ndox bi. Te loolu wax dëgg Yàlla ñu ngi ci depuis démb.
Donte nag dexub Sénégal gi réengagé wu na ci benn tendance baissière ci station bu Bakel, waaye mbënd baa ngi wéy di daw di wutali gox goxaan yi fare ci diwaanu Dandemayo. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci diwaanu Matam pour RFM.
Ali Bandel Niang. Lu weesu dexu Sénégal bi, dexu Gambie bi tamit débordé, laal Gouloumbou ak dëkk yu bëri ca diwaan ga. Tax sax ba jamono ji askan wi nekk ci njàqare, ay tool yu bëri ñu ngi tëmb ci ndox mi, askan wa di woote wàllu. Abdoulaye Diallo.
Ab communiqué bi ajowoo wàllu ndoxu taw ca diwaan yu Tamba ak i Kolda daa wone ne ndox mi daa yokku ci dexu Gulumbu mi nga xam ne daa soxal ay dëkku kaw yu diwaanu Kolda. Li ni mel moo xew ca goxu Medina Gounass, fu ay béykat di waaj a ñàkk seeni tool ngir ndox mu bëre. Amadou Tidiane Tall, deuxième adjoint au maire bu Medina Gounass, moo si indi ay leeral.
Ren ak ndox bu bari bi ak fleuve yu am débordement ba yàq lu bari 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 ci biir Sénégal, noonu tam la amee fii ci biir région bu Kolda, département de Vélingara, précisément nag ci commune bu Madina Gounass ak commune bu Sinthiankoundara. Fii ci biir commune bu Madina Gounass am na 6 dëkk yoo xam ne seen tool yàqu na, lu mel ne Fass ak Saadatu ak Uba ak Misira Furaat ak Sunnatu ak Ayni Madi. Noonu tam la amee fale ci commune bu Sinthiankoundara, mooy dëkk bu tudd Fuddu ak Hamdallaye ak Hôtel Pika 12 ak Afia ak Rawdatu Gulumb ak Kuru Bambe ak Kuriantine. Mooy 13 village yi nga xam ne ci.
Ci biir commune bu Madina Gounass ak commune bu Sinthiang Koundara, ndox bi yàq na seen tool.
Ay béykat yu bëri ñoo nekk ci njaxare ngir mbir mi.
Ñi doon béy banaana, ndox bi dugg na ba yàq na banaana bi. Noonu la tam la amee ñi doon béy ceeb, ñu doon béy dugub, ñu doon béy gerte, ndox bi nangu na seeni tool.
Mu waral seeni kaddu yu ñuy rotal ñu jëmale leen ci nguur gi.
Ci turu commune bu Madina Gounass, maa ngi tàllal loxo, ñu ngi tàllal loxo état bu Sénégal, mooy gouvernement du Sénégal.
Ñoo ngi ragal a gis ay hippopotame ñëw dugg ci seeni tool, ndagam dexu Gouloumbou am na ay hippopotame yi fay dund. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Abdoulaye Diallo des ak ndaxu taw yi ba léegi ak yeneen loraange yi mu indi ca Kaolack, école primaire Ngansar. École ba nag ndoxu taw yi moo fa fees, waral sax ba école boobu dañ ko yóbbu ca lycée ba, di loo xam te ne nag jural na njàqare waajuru ndongo yi, ndaxte nee nañ sori na, rax si dolli tamit ñàkkum karange am na fa, tax ñuy sàkku nu mu gën a gaawee ñu daal di dindi nag ndox ya nekk ca école primaire ba, élèves yi daal di mën fa dellu. Reportage Fatou Mbow.
Ndongo yi daal dinañuy wutali ci lycée mixte bu Ngaan. Dogal bu ni mel nag neexul benn yoon seenum waajur yi, tax ba ñuy woy di ñaxtu nag ci soriwaay bi. Xadi Fall mi ñu dajeek ci buntu école bi lee mu ñëw nag daal di inscrire ay goneem, mi sàkku ñu daal di évacuer ndoxu taw yi ci école Ngana.
Metti na daal, doy na waar. Waaye dañoo bëgg suñ doom yi jàng rek, waaye lii metti na de. Fee kay pour ñu ŋacc ko, defar ko yooyu ba mu baax, ndax foofu moo gën a jege xale yi, moo gën a jege fii moom dafa sori trop.
Ñàkkum kaaraange nag di wëy di jaaxal itamit umu di beneen i waajur sol ay yére yu oyof, moom mi nag di am tiitaange loolu ci cours du soir bu ñu leen fas yéene defal.
Par ngoon kese lañuy jàng, arrangé wul kenn kay, arrangé wul kenn, waaye nu ñuy def, naaj bi tàng, gis nga kii forage balaa jógee ko ñëw ba fii, suñu ñëw sax day gunge la, ndax yoon bi tamit dafa doy waar. Ku ñu ko dindiloon daal ñu sant gërëm.
Digg école gi nag daal di fees dell ak ay gone ànd ak seen waajur ngir tàmbale nag yile cours, waaye ñenn ñi seenum xel toogul benn yoon na.
Fee moom moo ñu gënal moom, ndax soriwaay bi fii ak tàngoor gi nii. Loolu moom bëgguñ ko, ñaa bëgg di jàng chaque jour di wàcc.
Élève école primaire bu Ngane Sayer nag daal dinañ leen di transféré ca lycée mixte ndax ndoxu taw yu fees dell seen bërëbu jàngalekaay boobu. Waajur yi ak gone yi nag di sàkku ci autorité yi ci jafe-jafe bu ni mel nga xamante ne dañ koy nemmeeku at gu nekk. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Fatou Mbow, bu ñu jógee Kaolack dellu si fi ci Ndakaaru, wax ci seeraayu courant bi, nit ñi ñëpp di jooyaange say facture yu seer jamono ji, waral sax ñi sàkku ci kilifa yi ñu gindi leen ci. Nee na nag li ko waral moo di ne Senelec li mu bëgg mooy nit ñi bàyyi compteur yi dem ci Woyofal. Reportage Nafissatou Sylla.
Sama mag facture bi daa ñëw mu koy jooy, te moom yow moom daanaka benn néeg la. Télé buur na Yàlla, frigo daal la te frigo bi du tàkk tout le temps.
Astu nekk di waxtaan ak Alimatu di jaaykatu légume fii ci Médina rue 22. Ñoom ñaar ñëpp nag di ñaawlu seeraayu facture courant yi. Seen beneen naataango itamit loolu lay joytu. Nafi Mbodj ne mënul comprendre facture bu mujj bi.
Ñaata ay 67 000 xaw ma lan, 7 personnes dafa cher trop. Saa dañ daan dem ba ay 80. Man de damay mer, wax dëgg Yàlla moom damay mer moom, parce que loo am tamit war ko lekk, war ko naan tamit, di ko dajalee tamit si loolu.
Nafi mooma dafa am ñu mu suuluwee te su facture bi ñëwee day gêné wu.
Xam nga bu facture ñëwee tamit war a nekk ay 80 000, te locataires yi yenn saa yi duñ fa yendu, guddi ba guddi lañ fay nekk wala yooyu, nga bëgg ñëw jël facture noonu nu mu ñëwee noonu nga koy séddalee. Man maa si ëpp matériel, man maay jël lu ëpp li moom ma jox leen lu kii li, mais du tere ba tey dañuy kaas, dañ naan affaire yi dafa cher.
Déthié Ndour moom vigile la, dëkk ci ab studio bu ndaw ci banlieue bi. Moom nag matériel am bëriwul, la xamul lu tax mu war a fay lu jege 10 000.
Ventilo laa yoroon, benn télé jeex ak frigo. Des fois estimation la ñuy def. Am na ku ma dëkkal, man li ma am la am te ay 10 000 lay fay. Léegi mu ne ma: est-ce que yow nekkul kii nekkoon si kër gi liñ ko estimé la woon bu yàgg, est-ce que loolu lañ lay defal? Ma ne ko loolu mënul nekk, parce que chaque fois su ñëwee war nañ vérifier compteur lu si nekk ñu bindal ma ko, mais duñ ma ko chaque fois hein.
Moonte de demoon na defi ay réclamation.
Chef d'agence mais daf ne ma soo fayul ma coupé la, ou bien léegi da ngay gaaw nga dem Woyofal. Ma ne ko noonu noonu laa obligé gaaw dem fay. Donc gis nga pour ñoom duñ la may dara, dama bëggoon forcer.
Ousmane Diop toll ci lu ëpp 50 at, li xelam mënta nangu mooy.
Facture bi nekkaat même montant 2024 bi, ma ñëwaat ñu ne ma montant ba nga fayoon tamit moom lañ reconduiraat biñ ko xoolee ci ordinateur bi. Loolu moom mënul jaadu.
Ci réseaux sociaux yi nag bëri na ñuy ñaawlu seeraayu facture yi, ku ci nekk di ñaxtu, waaye ñu bëri jàpp ni nag doxalin la pour waa Senelec ba ñu mën leen a demloo ca Woyofal.
May dem di def réclamation ba sonn, mais à chaque fois bu ñëwee bon kenn du trouver solution. Si laa dem ci Woyofal.
Waa Senelec ci mbir moomu, Nafissatou Sylla, li ñu wax moo di ne tàngoor la ñu nekk, te tàngoor nag li nit ñi di jëfandikoo ci wàllum courant day gën a yokku. Loolu moo nag feeñ ci facture yi, tax sax ñuy wax client yi ñu xool naka la ñuy mën a fexe ba yaxanal courant ci jamonoy tàngoor wi ñu nekk. Mbootaay gemb ñi fi newoon sous-préfet ci Sénégal di amal ab ndaje tey ji. Li ñu waxtaanee mooy wàllum kayitu juddu ci Sénégal. Liñ ci jublu nag mooy ñaax waajur yi bu seen doon juddootee rek ñu daal di koy déclaré. Xew bi kon doon am ne sànq kon ci Grand Théâtre, mu fekk nag jamono jooju am kayitu juddu jafe lool ci diwaan yu mel ni Fatick. Jëm li ko waral mooy grève liggéeykat yi nekk ci maire yi. Askan wa neen nag sonn nañu ndaxte jaabante yu tar la ñuy def ak tamit dañuy sonn lool ngir mën a am kayit jamono ji. Reportage Aminata Goudiaby.
Ci óolu mairie bu Fatick ak itam ci couloir yi, foo ci dem nit ñaa ngi taxaw di xuntu ndaxte dañu mer. Am na ci ñoo xam ne sax ne ñu 5 heures du matin la ñu fa ñëw. Fi mu ne nag am kayitu juddu wala yeneen papier état civil day gën di metti. Astou Gueye moom quartier croisement TP la dëkk, nee na 6 heures du matin la ñëw ci mairie bi taxaw.
Man depuis 6 heures du matin maa ngi fi. Lundi bi paas tamit ñëw naa fi pour déposer, waaye sama xale yi ñu ngi war a jàngi, war am extrait naissance, mais mënuma déposer ndax boo ñëwee ñu ay 3 heures du matin la ñuy jël liste. 3 heures du matin quand même dafa métti ba ñi ne dañ fay fanaan te ñu dëkk ci dëkk bi. Au moins des choses ñu jàppale waa Fatick.
Ambiance bi nag daanaka nii lay mel altine bu jot ci mairie bu Fatick, ndaxte moom mooy bés bi nga xam ni moom la ñuy jël dossier yi nga xam ni ñoom ñoo war a déposé ngir laaj extrait de naissance, certificat de mariage ak itam yeneen xeeti document. Bu fay nag dafa tardé.
Certificat de mariage laa ñëwoon déposé ak extrait de naissance, mais bu ma ñëwee dañ ma wax ne ñoom ils prennent un nombre de 100 et que jël nañ ko ba pare. Il paraît même que jël nañ les prochains 500 yi war a def lundi prochain.
Agence service d'état civil yi nekkee ci Fatick nag, ñoom dañu accepté def service minimum gannaaw ba leen ko maire bi di Matar Ba ñaanee. Ñoom nag 2 fan rek la ñuy liggéey ci semaine bi. Waaye jëfandikoo yi di sàkku ci état bi mu jóg lijjanti grève intersyndicale des travailleurs des collectivités territoriales, ndaxte dafa yàgg te ñoom dañu sonn.
Waaw, métti na trop. On appelle juste l'état mu xool nan la mun a waxtaanee ak ñoom pour ñoom ñu bàyyi te papier yi. La plupart du temps nit ñaa ngi soog am seen bac, soxla nañ concours yi, soxla nañ yenn dépôt yi, te lii su amul issue rek en général daf ñuy gën a sonal ñun population bi.
Altine bu jot nag ñi nga xam ne ñoom ñoo ëpp chance rek ñoom ñooy déposé, waaye du tax ñu jot seeni kayit. Àjjuma la ñuy xaar ngir ñëw jël si ko. Élèves yi, étudiants yi, candidats yi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci concours nationaux yi, fi mu ne nii seen xel dalatul dara. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby dellu si fi ci Ndakaaru pour daaneel ak lu soxal l'armée bi. Gannaaw bi ñu dalloo bateau militaire bi di patrouilleur Le Cayor ay weer ci gannaaw, tey nag lañ ko doon ngénte Le Cayor ci teewaayu njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Faye. Bateau boobu nag am na missile anti défense ak yeneen ngir nag mën a aar réew mi. Dañ ci déglu commandant bi ko yor, capitaine de frégate Jean-Marie Ndour, ci micro Fama Dione.
Le navire a une capacité de feu. Le navire est aussi très endurant à la mer. Donc cette cérémonie, le président de la République qui vient pourra s'enquérir en tant que chef suprême des armées de la disponibilité opérationnelle de ses forces navales. Il repartira avec une meilleure idée sur la disponibilité du patrouilleur lance-missile Cayor. Une longueur de 62,82 mètres, une largeur de 9,5 mètres, un déplacement à pleine charge de 730 tonnes et il a une distance franchissable, c'est-à-dire le navire peut franchir une distance de 11 000 km, c'est-à-dire 11 000 nautiques, soit 22 km en mer. Le navire a une puissance de feu très importante. Son armement est constitué de missiles anti-surface qui permettent d'abattre les avions et les missiles adverses. Il a des capacités, il a des missiles anti-surface qui sont dédiés aux navires ennemis. Il a aussi des capacités d'artillerie lourde et légère qui assurent aussi les mêmes fonctions dans ces deux domaines de lutte, c'est-à-dire la lutte antiaérienne contre les avions et les missiles et la lutte anti-surface contre les navires.
RFM bitim réew.
Laata bitim réew, ñuy jéggalu ci élément boobu nga xamante ne traduire ko ci wolof, kon ñu ciy jéggalu bu baax a baax. Xibaaru bitim réew dañ ci ànd ak Anna Rocha. Soxna Anna, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, Ndiogo.
Xibaaru bitim réew yi dañ koy tàmbaleek réewum Mali.
Réew Mali foofee ay tout tànk ñoom ñoo daal di ñàkk seen i bakkan gannaaw ay congu drone fële ci diwaan bi ñu tuddee Inajata Fan, nekk ci diwaan bu Tombouctou. Nee nañu l'armée bi moom moo doon amal ay tong cong ba juróomi nit daal di ji ci ñàkk seen i bakkan, bokk ci ñeenti tout tànk ak benn liir. Bu ñu sukkandikoo ci Association de défense des droits humains bi di Kal Akal, am na yeneen 20 nit yoo xam ne jëlee nañ ci ay gaañu gaañu.
Mu di kon ab bilan provisoire, ndax nee nañu wérgu yaramu ñiy jëlee ay gaañu gaañu sooxe na loolu ba jaaxal leen. Bu ñu sukkandikoo ci RFI tamit, marché wu diwaan bi daal dinañ ko yàq bu baax a baax.
Dem ba Mozambique, foofu nag observateur Union européenne ci wote ñu fa doon amal 9 fan ci weeru octobre bi, gis nañu ay rëq-rëq ci résultat yi.
Nee nañu kon am na ay rëkk-rëkk ci résultat yi, lim bi ñu doon amal, waaye itam naka noonu kon ay jumte ci résultat yooyu ci ay bureau de vote yu bëri, waaye itam ci ay district. Mu méngoo nag jamono yooyu opposant bi di Venancio Mondlane daal di woote ay manifestation ndax dafa ñaawlu ay fraude électorale foofee ca Mozambique. Awa Mbaye.
3 fan a ngi ni capitale bu Mozambique di Maputo nekk ci fitna. Lépp a ngi dooree nag ci faat bi ñu faat ñaari jegeñaale ki nga xamante ne moom la ñu jàppee ne moom mooy opposant bi gën a mag ca Mozambique, te dafa woote woon ab grève générale ngir nit ñi wane seen ñàkk d'accord ci fraude électorale yi ñu nemmeeku. Agence France Presse nag wax démb ci altine ji ne am na ay téeméeri téeméeri manifestant topp avenue bi nga xamante ne foofu la ñu fàtte woon ñaari nit ña di fa manifester. Ci noonee nag la leen takk der yi nga xamante ne dañoo ngànnaayu bu baax tasaare ak ay grenade lacrymogène. Venancio Mondlane nekkoon animateur rajo, am 50 at, candidat la ci élection présidentielle bu 9 octobre bi. Mu woote woon nag manifester na ñëpp génn wane ne ànduñu ci résultat yi nga xamante ne moo jëm ci élection présidentielle yi, te nee nañu parti bi di Front de libération du Mozambique, Frelimo, moom moo gagné. Te boobee parti def na lu tolloog 50 at ci pouvoir bi. Union africaine, Union européenne ak ONU, ñoom ñëpp nag di mettitlu fitna yi nga xamante ne nemmeeku nañu ko foofee ca Maputo, ba noppi ne nañu ubbi ab l'enquête lu mu gën a gaawee. Ci ab communiqué bu ñu fësal tey ci talaata ji, Union européenne na gis na ci résultat élection yi ay rëq-rëq yoo xamante ne teguñu ko fenn ci bureau de vote yi ak district yi.
Awa Mbaye, ana dañuy wéy dem ba réew Allemagne. Foofa nag jàngoro ji di mpox feeñ na fa.
Feeñ na fa, mu di nag sax variant bu beesu monkeypox moom moo daal di feeñ foofee ca Allemagne. Bu ñu sukkandikoo ci institut de veille sanitaire Robert Koch, loolu daal di xamle ni ki talaata ji. Waaye nag mu ngi yokku si ne amul risque épidémie foofee ca Allemagne wala risque épidémie bi néew na. Monkeypox nag, dañuy fàttali ne daal dina gàllankoor ay réew yu bëri ci Afrique, law na ci ay réew yu ci mel ni République démocratique du Congo, Nigéria, waaye itam Burundi. Ba weeru janvier ak léegi, lu ëpp 1000 nit ñàkk ci seeni bakkan.
Daaneel ak guerre ba ca Proche-Orient, secrétaire d'État bu Amérique di ki dénk wàllum bitim réew Antony Blinken war a daje tey ji ak premier ministre bu Israël Netanyahu.
Daal dina yegg si ni ki tey ci suba ca Tel Aviv ngir amal beneen tournée foofee ca Proche-Orient. Li mu bëgg moo di ab cessez-le-feu, maanaam wér gannaay yi ca bande Gaza bi. Bu ñu ko defee itam, daal di féexal yenn yenn otage yi nekk foofee ca bande Gaza bi. Leeral yi Kumba Sanjaan Fay.
3 fan a ngi ni capitale bu Mozambique di Maputo nekk.
Kumba Sanjaan Fay la ñu war a àndal kon ci tournée bu bees bi nga xam ne moom la Antony Blinken di secrétaire d'État américain di amal li ko dalee talaata ji kon foofee ca Proche-Orient, war a daje ak Benyamin Netanyahu. Kumba
Mu nekk 11 lupp tukki nemmeeku bu secrétaire d'État américain bi ca Israël depuis octobre 2023. Antony Blinken war a waxtaan ak premier ministre israélien bi di Benyamin Netanyahu, naka noonu yeneen responsable réew moomee di Israël. Li mu bëgg di waxtaane cong yi nga xamante ne ñu ngi koy xaar Israël ndax ko def ci kaw Iran, nga waxtaan ak ñoom rek ngir ñu daal di fomm bépp jëf joo xamante ne day gën a graawal jàmmaarloo ba. Moom secrétaire d'État doomu Amérique bi war a wax it def kéemte lay kattanam ngir solution daal di mën a am ñu jaarale ko ci diplomatie foofee ca Liban, nga xamante ne États-Unis dafa noppi woon, waxul dara ci loo xamante ne dafa nuroog woote cessez-le-feu, maanaam ñu ajandi ngànnaay yi ci nu mu gën a gaawee, jamono ji nga xamante ne Israël ak Hezbollah ñoom ñu ngi ci xeex bu métti, ñoom ñu ngi ci xeex bu métti depuis 23 septembre. Tukkib nemmeeku boobee nag mu ngi am jamono ji nga xamante ne Israël mu ngi wéyal bombardement am, maanaam di amal ay cong ci kaw Liban. Bilan bombardement bi amoon ci ab hôpital nekk ci Beyrouth sax gën naa diis. Bilan bu mujj bu ministère de la Santé bu Liban joxe mu ngi xamal ne 13 bakkan rot nañu ci, mu bokk ci ñi faatu ab gune ak 57 nit ñu nemmeeku ci ñoom ay gaañu gaañu.
Jërëjëf Kumba Sanjaan Fay. Xaaj Njóogu, fi la ñu yem ci xibaaru bitim réew yi.
Jaajëf soxna Anna.
RFM Sport.
Yegg si ci xibaaru tàggat yaram, ànd na ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay.
Xanaa da nga bëri xaalis, yaa ngi ree rek.
Li ma la bëgg.
Xaalis bee bëri.
Bàyyil ba
ko xaalis bee bëri, xanaa yaa ngi ree rek, macha Allah. Yàlla jàmm yokk, yàlla jàmm yàgg. Dañ koy tàmbali ak beach soccer, footballu tefes. Suñu gaynde yi, match bu am solo la ñuy jongante seen diggante ak Mozambique.
Daanaka fii léegi lay tàmbali sax nag, ndax bu benn waxtu tegalee 30 simili lay doon. Jongante boobu fokk Sénégal duma ngir mën a dem ci demi-finale yi. Sore tam seex na waxtaan ak Oumar Ngalla Sylla, entraîneur bu équipe Sénégal.
Ak ndam li mu am ci kaw Mauritanie tax na ba Mozambique nag indil Sénégal ay gàllankoor ngir mu qualifié. Kon nag loolee moo tax ñu ni faqastalu warul benn yoon gayndek Sénégal yi. Waaye loolee nag ka leen di tàggat di Omar Ngalla Sylla bàyyi na ko xel bu baax.
Waaw, Sénégal moom benn match am mënul yomb, parce que boo mësee dégg ñu ne Sénégal moo nekk cette fois champion d'Afrique, boo waree ñëw di jouer wax moom da ngay motivé wu, même booy jouer wax dernier bi. Donc ñun sunu match yëpp ay final lay doon, mais ñun loolu tàmm nañ ko jouer. Li ci des rek mooy xam nañ ne Sénégal tey problème bi mooy mu gagné match, mais bu xësee ba gagné rek, après defe naa machine bi day démarrer, te loolu la ñuy ñaanal xale yi ñu nekk si.
Moom moomu le sax daal dinay artu ay joueur am. Omar Ngalla Sylla xamal ñu ne Mozambique ab adversaire la boo xamante ni bu mat a bàyyi xel la.
Waaw, Mozambique dañ am ñaari joueurs yoo xamante ne ay éléments yoo xamante ne dañ baax, kenn ki di Nelson, keneen ki di seen pivot boo xamante ne moom dafa mën a jouer dos au but, moom mën na pivoter dóor, mën na aussi comme taajal ay défenseurs am yi di ñëw si ginnaaw. Ku si mel ni Nelson nga xam ne kenn du ko naataange, muy joueur boo xamante ne day jouer ñoom si seen Ligue 1 boobu Mozambique, ba pare nekk joueur bi soo ko nekk joueur bu intelligent, moom aussi dañ ko jéem a contrer. Defe naa ñoom ñaari éléments yooyu bu leen jéemee téye rek, après le reste ñun ñu jeu bi ñu maîtriser ko rek, ñun mën nañ leen gagner. Te defe naa ne Mozambique équipe la bu ñu xam, bu ñu yàgg si wax moom. J'espère que xale yi bu ñu nekkee si forme rek, incha Allah yàlla dinañu may ndam.
Mozambique jamono ji nag moo nekk ca boppu classement wu poule B bi ak ñeenti poñ. Moom nag boo moyut esprit revanchard lay ñëwee ci match bi gannaaw ba ko Sénégal daanee woon ca final CAN 2021, naka noonu itam ci demi-finale CAN 2022 ba nga xamante ni moom moo ko organisé woon. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Hurghada, Égypte, ngir Radio Futurs Médias.
Nu waxtaanee wàllu waaw.
boxe Ak Sénégal bi bëgg am ay médaille ca République démocratique du Congo.
Ci 21 yoon bu ñu organisé championnat d'Afrique yi, am na ñu mu fa yóbboon nag ci ay boxeurs. Ñeneen ñi daal dañu toog, am na ci ñuy des ci qualification demi-finale yi ak wutum place ci dem finale. Malick Niang mooy directeur technique bu wàllu boxe.
Sénégal bi ñoon indi na 12 boxeur, ñetti jigéen ak juróom-ñeenti góor. Léegi juróomi lañ éliminé, juróom-ñett yi kenn ki dem na final, juróom-ñaare ñu ngi demi final. Ci qualifié am nañu six demi final ak benn final. Final bi Awa Cheikh Mbaye dafa final sur la catégorie des 70 kilogrammes. Naïma Ndong dafa qualifié demi final catégorie 66 kilogrammes. Idrissa Gueye dafa qualifié demi final 63 kilogrammes 500. Serigne Abdou Mbacké Diop 60 kilogrammes 500 dafa qualifié demi final. Mouhamed Abdoulaye Diallo dafa qualifié demi final catégorie 67 kilogrammes. Ak Karamba Kébé 92 kilogrammes aussi dafa qualifié demi final. Am nañ aussi Khadija Cissé, Khadija Cissé 80 plus de 81 kilogrammes daam mu qualifié demi final. Waaw, ci programme tey bi nag ñu ngi am Khadija Cissé moo war a génn tey, moo war a daje Camerounaise bi demi final. Même na donc aussi moo war a jàmmaarloo ak Maroc demi final 66 kilogrammes. Serigne Abdou Mbacké Diop moo war a jàmmaarloo ak Congo Brazzaville 60 kilogrammes. Ak aussi Mouhamed Abdallah Diallo 67 kilogrammes moo war a jàmmaarloo ak Île Maurice. Waaw, loolu la ñu am programme tey bi, quatre demi final incha Allah. Objectif bi nag mooy Sénégal indi ay médaille d'or, te ñu ngi ci liggéey incha Allah, dinañ dem jusqu'au bout. Waaw, ñu ngi ci kawam incha Allah, teg nañ stratégie yëpp pour apporter médaille. Jërëjëf.
Ñu wax ci wàllu footballu tubaab yi, danañu amal ñetteel bi journée Ligue des champions. Tey lañ koy daal di door. Monaco ak Étoile Rouge de Belgrade nooy joué. AC Milan, Club de Bruges. Arsenal dafa dalal Shakhtar Donetsk. Stuttgart dafa fekki Juventus bu Turin. Sturm Graz mooy jongante ak waa Sporting Portugal. Dortmund dafa dem ca Real laale ak waa Madrid ya di Real de Madrid. Paris dajante ak waa PSV Eindhoven. Bratislava ak waa Gérone. Aston Villa daje ak ñi di waa Bologne. Alaaji Njogu Jenn, léegi nag laaj bi mooy alaaji bi ñu lay wax, alaaji bi te demaguloo màkk.
Wóor na ne demagoo.
Dem a yëguguma ko de.
Dem Dem naa de, demaat.
sa dem màkk moom, alaaji Njogu, yëguguma ko. Xëy na dem nga ay màkk tuba yooyu.
Xanaa mooy ñaanal ma demaat xanaa.
Nga dem kay laay la ñaanal.
Ñaanaat demaat.
Demaat.
Ñaanal ma demaat incha Allah wala.
Sa alaaji bi amul kaala de.
Alaaji par procuration dafa am no.
Ah waaw, kon problème la de.
Waaw.
Société industrielle papeterie express du Sénégal, SIPEX, mi defar Kaye Espoir ak Kaye Teranga, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance.
Ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay, dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Bougane Gueye Dany, borom dit à vos supérieurs que Bougane sera à Bakel, far na romb Bakel, taañaañal ba teere ji Tamba ca kaso ba. L'Observateur nañu démb la ko procureur tribunalu Tamba mandat dépôt ba ñu jël yóbbu ca kaso ba. Ab awokam di maître El Hadji Diouf di ñu wax ci journal bi li ñu koy tuumal ba tax ñu yóbbu ko kaso. Tuumay refus d'obtempérer la, rébellion ak outrage à agent di ay tuuma yooyu. Avocat bi nee na ñi ko gàll ci ab client dañoo def lu leen neex, ne li ñu wax yëpp dara ci amul. Bougane outragé wul kenn, Bougane rebellé wul fenn, bëggoon koo fanaanal kaso moo tax ñu sarse ko ba seen xol sedd. L'Observateur mi ngi ñu nittali janoom ba moom Bougane Gueye Dany ak procureur bu Tamba ak ni mu dundee guddeem gu njëkk ca kaso bu Tambacounda. La si ne kay nañu Bougane Gueye Dany ma nga ca mag di maison d'arrêt et de correction bu Tamba. Démb la ñu ko fa yóbbu di ko tuumal ak rébellion, refus d'obtempérer ak outrage à agent. 30 fan ci weeru octobre ca lay taxaw tribunal ngir ñu àtte ko en flagrant délit. Ñi mu bokkal coalition ci législatif yi di waa Sàmm Sa Kàddu, ci xët mu njëkk journal La Mandat ñuy sàkk ñu libéré ko nu mu gën a gaawe. Bougane muy tàllal ñaari baaraamam boole ceeg dire jiitle akub garde pénitentiaire. Photo boobee la journal bi di La Tribune xëy teg ci xët mu njëkk, boole ceeg it bind: Bougane ca kaso ba, démocratie Sénégal jël na coup bu rëy tamit. Barthélémy Dias nañu ci yéenekaay bi régime bi fi nekk ñoo jàpp Bougane Gueye Dany def ko seenub otage, te dara taxul lu dul Bougane daf leen di déranger. Thierno Bocoum nañu ca wet ga li ñu rey ba ñu dee wett ñun waa Sénégal mooy dañoo fekk ay buqat yu tële teg ci ñu dénk leen réew mi. Réew mi Quotidien moom xëyee Amadou Ba mi doon conférence de presse démb ca ngoon ca maison du Parti socialiste. Journal bi nañu Amadou Ba génn na ca cell ak patt ga mu newoon ba wax démb ci ñàkk gi mu ñàkk élection présidentielle yi. Wax na ci élection législative yi ñu jëm, wax na ci ay relation diggam ak Macky Sall, wax na ci ay relation diggam ak Ousmane Sonko, waxe ne te ci finance yi ci réew mi. Ci L'Observateur, Amadou Ba di fa wax ne amul benn rapport d'audit bu ko mës a tudd ci jalgati baag lii xóor. Mu ne ba ma doonee Amadou Ba ba tey musuma falsifier ay chiffres mbaa ay statistiques budgétaires. Le Quotidien nañu Amadou Ba sol na ay gaam wàcc ci ring bi. Nee na waa axlu projet bi ñu tëgg teg ba wane ko keroog, tudde ko Vision 2050, xool na ko, gis na la ca nekk. Waaye képp ku yaakaar ne Vision 2050 boobee mën nañu yóbbu ci développement, lamboo nga sagaru saako, dóor nga sa loxo ci ëkk. Chef de l'opposition bi mu doon moom Amadou Ba, Point Actu nee nañu démb la ko wane. Dem na bay wax démb ne li mu am ci teranga mënatuta pour régime bi fi nekk, ndax information yi ma nga ca solde, ma nga ca Direction générale impôts et domaines, te ñoom am nañu ci accès. Waaye li ma leen di ñaan ñoom ña fi nekk te siñ fang sama am am bi, bu ñu ñemee nañu publier seen bos. Vox Populi bind ne Amadou Ba tontu na ci tuuma yi ko Ousmane Sonko teg, teg ci nag weddi lépp. Source wa nañu Amadou Ba dafa wàcce Sonko ba mu ne tott te tudd ko. Nee na ñi ngi may tudd ci yoo xam ne date bi ñu ne ca la am ca ministère ba, boobu fekk na ma jóge ca ministère ba, te ba muy jóge ca ministère des Finances en 2019 bàyyi naa ci kii si réew mi xaalis bu toll ci 270 milliards ak PIB bu 13 797. Amadou Ba ne gouverner di wër di xuppaate ba di wër di tuumalaate, gouverner mooy di jël ay dogal bu nuppi nag di ko jëfe. Témoigné nañu Amadou Ba defante na lu rëy démb ak régime bi fi nekk. Tribune nañu élève yi mu di ñoom Diomaye ak Sonko, ñoom la doon jàngal nu ñu yoree am réew. Nee na am na ci réew mi ay inspecteur des impôts yoo xam ne ci sama loxo bii la ñu jaar, maa leen formé, bokk ci ñoom ki doon tey ji premier ministre du Sénégal. Les Échos nañu Amadou Ba dammat na Macky Sall, dal na Sonko ba noppi nag ragub deram ba mu set wecc. Lu jëm ci diggam ak Macky Sall, Amadou Ba nee na askanu Sénégal xam nañu kan moo ci war morom bi. Déthié Fall mbaadu dafay bëgg a war ñoom Barthélémy Dias? Le Public moo samp laaj bi. Ubbil yéenekaay bi, moom njiital PRP di Déthié Fall moo wax démb ne gisee ak premier ministre Ousmane Sonko. Loolee mu def li ci Public yéenekaay gis muy Déthié Fall fital na tànkam, tay le na avenir politique am. Te bu dee moom Déthié Fall dafa bëgg a roñu dem fekki ñoom Ousmane Sonko, journal bi nee nañu li muy wane mooy Déthié Fall amul vision, amul vision, te ku yomba manipuler la. Les Échos nañu moom Déthié Fall nee na dana def ab conférence de presse suba ngir leeral askan wi la mu wuti woon kër Ousmane Sonko. Conférence de presse boobee, L'Observateur mi ngi ñuy wax ne ab conférence de presse lay doon ngir tàggatoog ñoom Barthélémy Dias ak compagnie.
Société industrielle Papeterie Express du Sénégal, SIPEX, mi defar Kaye Espoir ak Kaye Teranga, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi, gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seeg léegi yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee mooy débat bi Ousmane Sonko woo ki nga xam te ne mooy Amadou Ba, ngir nag ñu waxtaanee lépp loo xam te ne jëm na ci wàllu koom-koom réew mi, wàllu hydrocarbure ak yeneen na su ko mën a jàngatee. Ngir waxtaanee ni ñu mel, daañu ci ànd ak Pape Amadou Fall, di su naataango taskatu xibaar, nekk directeur de publication bu magazine bi La Gazette. Pape Amadou, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Jërëjëf. Daañu am tam ci waxtaan wi ak Abdou Fatah Fall, di analyste politique guy gëstu ci wàllum politique. Abdou Fatah, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj.
Premier ministre nee na moom Ousmane Sonko noppi na ngir débat contradictoire digganteem ak ki fi newoon premier ministre di Amadou Ba, premier ministre jamonoy Macky Sall, ñu waxtaanee lépp loo xam te ne soxal na réew mi. Ndax yaakaar nga ne débat boobu dina am wala effet d'annonce la rek, coup politique képp la, coup communication politique la?
Allo.
Waaw, Abdou Fatah, waaw, yow laay déglu.
Ah ok, may jégalu. Waaw, lii de ci ni ñu xamee Ousmane Sonko ak nu mu tam doxalee bi mu duggee ci langue politique bi léegi, ñun dañu jàpp ne lii coup marketing politique la. Maanaam ñoo ngi ci contexte pré campagne, ñoo ngi waajal campagne bi, mais campagne bi commencé gul. Comme fu mu nekk nii xeex nañ ba jot ci nguur gi, moom li mu bëgg mooy balaa ñoo dugg ci campagne bi déjà mu jël xelu nit ñi yëpp teg ko ci benn poñ. Poñ boobu mooy lan? Ñoom ñi yor nguur gi dafa am loo xam ne dañ ko diggeewoon ak askan wi, muy ñu andi beneen doxalin, beneen taxawaay, ñu tuddee ko jub jubal jubanti. Bu ko defee, pour ñu mën a def loolu noonu, faw assemblée ñu am fa li ñuy wax majorité. Mu nekk ni lu muy wut mooy fexe ba xëcc kenn ci candidat yi koo xam ne leer na ko ne bu ko xëccee ñoom ñaar kese leer bi daal seen kaw, ñeneen yëpp benn dañ leen di mburu màjj. Ñaar mooy ki mu tànn xam na bu baax kan la. Boo leen boolee ñoom ñaar, ñoom waa régime bi ak moom Amadou Ba, lu ñu amoon ci score ci élection présidentielle yi passé daanaka mooy li ëpp solo ci électorat bi. Léegi bu xëccee kooku, ñoom ñaar ñëpp ñu sekk ko, moom mu fexe ba teg ci biir xelu nit ñi ne Amadou Ba moom mooy représenté lépp li nga xam ne mooy 12 ans yi passé, mooy li nga xam ne daal vraiment Macky Sall ci boppam, voilà, nguuru Macky Sall ci boppam.
li baaxul ci nguuru Macky Sall.
Te askan wi décidé 6 weer yi passé ne da cee doyal sëkk, bëggatu ko. Bu ko tegee teg samp jàkkaarloo ak moom, daan ko day yomb te day gën a andi yëf yi. Mooy maanaam li mu soxla mooy ñu gën leen a wóolu, may leen doole ci biir Assemblée nationale. Loolu noonu la ciy wut, moo tax mu doxalee nii.
Mais lan la ciy gagné réellement en terme de dividende politique, wala lan la ciy gagné moom Ousmane Sonko ci débat ak Amadou Ba?
Waaw, moom jàpp na ne xëy na bu jàkkaarloo ak moom, bu ñu fàtte ne Amadou Ba bokk na si ñu ko formé, te Ousmane daa nekk koo xam ne nit ku mën a seetlu la, nit ku mën a jàng nit la. Bu demee ba tànn ko ba provoqué ko duel rek, xëy na bon am na ay information yoo xam ne mën na koo am ci Amadou Ba yi mu mun a utiliser. Benn la. Ñaar, moom xam na nit ki Amadou Ba. Bu leen fàtte seen conférence de presse bu ñu jógee kaso moom ak Bassirou Diomaye, Prip daa ñëw accuser Amadou Ba ba pare ne carrément kii xam naa ko, kii xam naa ko bu baax, moom xam nañu, xamante nañ maanaam. Donc bu ko tànnee, moom tëbul rek tànn ko, xëy na gis na ne moom bu amee jongante ak moom dana xam fan lay jaar ba mën koo daal. Te ni ñu doon wax sànq mooy maanaam ñoom ñaar boo leen jëlee seen score présidentiel yi moo ëpp solo ci électorat bi. Moom bu daanee Amadou Ba, maanaam récupérer wàññi électorat Amadou Ba ci boppam rek, it mën na ñëw njort ne loolu noonu mën na si récupérer au moins benn wàll. Bu ko boolee si li ñu amoon, daf leen di jox majorité boo xam ne dootuñu am lay. Rupture boobu ñuy wax nit ñi boobu ba léegi dinañ ko war a mën a teg, ndax dara dootu leen a téye daal, parce que assemblée moom nombre la rek.
Abdou Fatah Fall na ñëwaat ak yow ci waxtaan wi. Laata loolu dañuy ànd ak Papa Amadou Fall. Papa Amadou, cosaan li ñu daan faral di gis moo di ne opposant moo daan demandé ki nekk ci nguur débattre ak moom, mais bi yoon c'est le contraire, premier ministre yor nguur gi moo sàkku débattre ak ku nekk ci opposition bi. Ba njàngat nga ci def?
Waaw, ma di leen nuyuwaat, di nuyu auditeur RFM yëpp.
Jërëjëf.
Xam nga, njàngat bi liñ ci def d'abord mooy na débat bi am, waxtaan woowu na yegg, na sotti, ndax day doon ci taarixu réew mi lu nu mus a dund, premier ministre ak premier ministre sortant ñu toog jàkkaarloo war a leeral askan bi. Loolu li ñuy wax ni day yokk démocratie réew mi. Alhamdulilahi rabbil alamin, yàlla nañ ca yegg ak jàmm, ndax sorante di joxañante, jege ñoo toog ci dal ak tey, ku nekk dindi li nga xam ne moom moo nekk ci ëmbam, ki ñu teg tuuma mën a jàkkaarloo ki nga xam ne moom moo koy teg tuuma ci waxtaan wu dal ak civilisé nag, ne ko li ngay wax dara du ci am. Loolu Amadou Ba wax na ko démb, li ngeen di wax wala li ngay wax Ousmane Sonko, tout est faux, mooy dara du ci dëgg. Loolu Macky Sall ko jëkkoon a wax. Réew mi dañoo toll foo xam ne fi mu toll nii, mais waxi sànnante yi, waxi ginnaaw li nga xam ne moom mooy sàkket yi, nanu dindi sàkket yi, ñu jàkkaarloo, ku nekk wax li nga xam ne moom mooy sa xalaat jëme ko Rawatina ci li nga xam ne moom mooy tuuma yi. Booy.
Mais est-ce que gëm nga ne lu ni mel, débat boobu ñuy sàkku dina am fii ak élection législative yu 17 novembre bi ñu dëgmal?
Xam nga, samedi bii di ñëw. Boo amul, nañ jàpp ne loolu du mën a am. Samedi bii di ñëw ci la ñuy campagne bi taxaw, mooy samedi bii di ñëw, incha Allah. Kon am nañu ay fan yoo nga xam ne su fekkee li ñuy wax mi ngi ci ñoom, ma waxee ko noonu, li ñuy wax mi ngi ci ñoom. Amadou Ba nee na nangu naa ñu def li nga xam ne moom mooy débat bi. Ousmane Sonko yàgg na koo wax. Dinaa tudd sax Alioune Tine, parce que moom yàgg naa wax moom it ne nañu am jàkkaarloo ñi nga xam ne ñoom ñoo yore ku jéggi, rawatina ki ci jiitu ak ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, le premier ministre. Ndax nag dugal nañ Sénégal ci ndëgg sërëx boo nga xam ne fi mu toll nii, seen débat boobu sax du ci génne li nga xam ne moom mooy Sénégal. Ndax bu ñuy wax ni notre Sénégal ñu ngi koy dégradé, di ko dégradé rek, te ay kaddu indi li nga xam ne moom mooy loolu, te li nga xam ne moom la ñu war a fësal ci wàllu wi nga xam ne moom mooy tuuma yi, ñoom ñaar ñu jàkkaarloo mooy tane ci ñi nit ñi gën a xam, mooy tane lay wax de. Tax parce que dëgg gi moom kenn mënu ko la xam fan lay féete.
Ku nekk day wax rek, ma ne ko ku nekk day wax rek jëmale sa boor, ku nekk
Alaaji Njoogu, Alaaji Njoogu, ñoom ñaar bu ñu toogee it, baat ak tontu kese lay doon. Baat ak kese, baat ak tontu kese lay doon. Parce que même bu ñu woowee ay jàmbur yoo nga xam ne mën nañ ñëw toog pour ñu ne waaw, diw mii de li mu wax moom mooy dëgg gi, fan la koy wéer? Kon du tere ñu bëgg li nga xam ne moom mooy débat bi. Parce que damay wax ne ci taarixu réew mi gulet lay doon te day ubbi ay
Yow da nga gis ne fii ak samedi la mën a nekk boobu débat, mais pourquoi pas ci biir campagne électorale bi, ñoom ñaar ñëpp ay tête de liste lañ, pourquoi pas ñoom ñaar ñu amal ko ci biir jamonoy campagne pour législative yi?
Xam nga 47 liste ñuy dugg ci li nga xam ne moom mooy campagne bi. Lu ni mel, CNRA ak li nga xam ne moom la encadré li nga xam ne moom mooy doxalinu lépp lu jëm ci jokkalante bi ci wàllu bi nga xam ne moom mooy wàllu politique. Ndax espace mën na fee am boo nga xam ne, espace mën na fee am boo nga xam ne dañuy jëlub télévision ubbil ko li nga xam ne moom mooy sart boobu, yeneen candidat yi toog di xoole. Foofa lay waxee. Foofa lay wax ni il faut ñu am njàngat mu xóot jëm ci li nga xam ne moom mooy lal yi nga xam ne moom moo am ci ni ñu encadré.
Maanaam genre beddi day am bu boobaa, rupture de l'équilibre entre les candidats.
Yaa ko wax. Yaa ko wax, te loolu yaakaar naa ni su fekkee li ñuy wax kay dëggu na ci ñoom, fii ak samedi mën nañoo def li nga xam ne moom mooy débat bi, parce que xat na fi mu toll nii. Waaye bu ñu amee volonté bi nga xam ne moom lañ ci bëgg, ñu tànn télévision ba nga xam ne wala télévision ya nga xam ne moom la ñu bëgg, parce que ay télévision yu bari mën nañu lëkkaloo ñu def li nga xam ne moom mooy débat bi. Loolu moom volonté la, te moo tax ma ni réew may ko soxla. Wax nag di sànni dafa doy.
Papa Amadou Fall.
Wax di sànni rek dafa doy.
Nañ ñëwaat ak yow wéyal waxtaan wi. Laata loolu dañuy àndaat ak Abdou Fatah Fall. Abdou Fatah, débat ci wàllum koom-koomu réew mi, ni ñu ko yoree ak xaalisu réew mi, lu baax la, mais débat diggante ñoom ñaar, premier ministre bi woon ak premier ministre bi fi nekk, kan moo ciy gagné lu ni mel ak kan mooy perte ci exercice bu ni mel, débat contradictoire seen diggante?
Waaw, xam nga débat moom ñaar la. Li si jiitu mooy xam-xam bi lay may boo ci nekkee nga am taxawaay bu la may yow ak sa naataango la, yow ak sa nawle la, li nekk sa xel ak li nga am ci information nga mën ko véhiculer ci wàllum argumentation. Beneen bi mooy information yi ngay am. Léegi fu mu ne nii débat bi nag day neex parce que 6 weer kese la fi Amadou Ba jógee, yoroon li nga xam ne fu mu nekk nii Ousmane Sonko moo ko yor. Ci 6 weer yooyu noonu, daanaka li fi am ci coppite bari na, bariwul. Mais xam nga état, comme li ñuy naan continuité la, maanaam boo jëloon tey jii par exemple Amadou Ba, man leer na ma ne bu nekkee ci wàllu vision Sénégal 2050 day nekk à l'aise pour wax ci, parce que ñoom seen bopp, waa këram, waa Benno Bokk Yaakaar, ñoom dañoo jàpp ne vision 2050 bi nii xëy na da am ñaar ñetti yuñ siy soppi ak lu ñu Changé tur rek.
Donc wax na ko, nee na PSE bi la et puis du dem sax. Démb bi muy jano taskatu xibaar yi, wax na ko genre daanaka PSE bi la ñu reprendre rek et puis vision bi sax du dem ci gis-gisam.
Voilà, ba tax na ba bu Ousmane Sonko duggee ak moom ci thème boobu noonu, mën naa bañ a yomb. Léegi nag, bon, wax ji mooy lan? Mooy maîtrise u débat ci boppam. Ñu fàttali ne Amadou Ba nag daa xaw a mel ni ndem si Yàlla Tanor, ñu bari dañ ko xamoon mu nekk technocrate boo xam ne occupé na fonction yëpp, occupé na station yëpp, ñëpp nangu nañ ne techniquement baax nañu, mais côté communication li ñu leen ci ràññee bariwul. Ku mel ni Amadou Ba, image am la Sénégalais yi gën a miin que baatam. Moom ay débat, ay conférence de presse yu yàgg sax miinalu ko Sénégalais yi. Ñu bari dañoo jàpp ne daanaka même ci wàllum politique moom xeexam yëpp en général da ko doon batale. Fu mu nekk nii nag, gannaaw saa waay da koo tudd may deuxième fois mu ne day tontu pour ñu jàkkaarloo woon instant bi, xëy na pour ñun ñi technicien communication dañuy gën a intéressé mooy lan mooy nekk taxawaayam moom, nag lay comporté woo. Gannaaw ñun xam nañ déjà que ne Ousmane Sonko moom, il aime la communication. Ousmane Sonko, c'est quelqu'un qui a le sang chaud, dëgg la, mais dina am leneen loo xam ne aussi dinañu intéressé, mooy man moom maam moom Ousmane Sonko, degré de maîtrise bu mu mun a am ci débat. Parce que ñun on a vu que boo leen seetloo, moom buy wax ak mbooloo, buy commencé day sedd, mais bu waxee mbooloo bi tontu rek, day dal di ànd ak Exactement, noonu lay demee.
Yaram mi tàng.
D'ailleurs ñu bari nee nañ des fois écart de langage yi muy am yëpp looloo koy yóbbaale, c'est un sanguin, noonu la mel. Alors que débat, problème bi mooy boo ko sëkkee ak sa adversaire, mën na la cukk foo xam ne boo amul maîtrise rek mën na andi ay effets yoo xam ne vraiment moom du la arrangé. D'autant plus que comme ni ñu doon wax, thème boobu Amadou Ba am na ci xam-xam, am na ci xam-xam, am na ci expérience, toog na ci. Mais comme ni ko kii monsieur Fall doon waxee sax, loolu ndam lay doon ci démocratie sénégalaise. Ba maanaam ñu war na ci ñu jóge ci politique boo xam ne niveau bi daal day xaw a suufee lool, ay diw moo def lii, diw moo demoon fii, diw la ñu gis fii, te ñu dugg ci ay thèmes yoo xam ne vraiment day changer mentalité nit ñi, renforcer li nga xam ne moom la ñu seetlu depuis quelque temps que sénégalais yi dañuy gën a intéressé wu ci wàllu politique. Loolu moom dina si dem, dina si nekk avantage avancé bu baax a baax a baax. Mais pour en revenir, lan la si Ousmane Sonko mën a gagné? Mooy li ñu doon wax sànq rek, moom day fexe ba sénégalais jàpp ne ñaari camp moo am. Ñaari camp kese moo am: camp bi nga xam ne moo fi nekkoon te askan bi woon ko ginnaaw, ak camp bi nga xam ne dañu ne li fi nekkoon baaxul te dañ ko bëgg a soppi, te nen rek li ñu ko mën a soppee mooy ñu jox leen majorité écrasante assemblée nationale. Donc enjeu débat bi yëpp loolu kese la.
Jërëjëf Abdou Fatah Fall, ñi lay sant di lay gërëm. Dañuy daaneel ak Pape Amadou Fall ci wàllu moom débat diggante ñoom ñaar, Ousmane Sonko ak Amadou Ba, ndax mbir yi dañ ko war a rek yemale ci wàllum koom-koom wala débat la, débat ouvert boo xam te ne lépp lañ ci war a mën a waxtaanee, ba ñu yem rek ci lii la ñuy waxtaanee, hydrocarbure ak mine ak déficit, waxtaanee yeneen mbir, yeneen ponk yoo xam te ne soxal na askan wi ci wàllum format bi, wàllum organisation.
Li soxlay askan wi moo war a jiitu ci li nga xam ne moom mooy seen taxawaay. Soxlay askan wi nag, da nga koy natt seen na mu gën a yaatoo. Yaa ngi may déglu?
Waaw, ma lay dégg bu baax, maa ngi lay dégg, papa. Ayca, maa ngi lay dégg bu baax.
Waaw, mënoo ne damay man de du ma wax ci lu dul lu jëm ci wàllu bi nga xam ne moom mooy koom, wala lu jëm ci wàllu bi nga xam ne moom mooy
Hydrocarbure ak mine ak hydrocarbure, déficit bi.
Waaw, dañ ne sénégalais bi ngay jàkkaar lool, sénégalais bi ngay xam ne moom ngay jàkkaar lool, mun nga tànn 100 yitte yoo nga xam ne tey moom moo tegu ci kanamam. Bu ci nekk nag, comme yow yaa jiitu wala yow yaa yóotu, soxla na nga leeralal ko ci. Leeral bi nga xam ne moom ngay leeral, ñu ne xëy na dinañu tànn ay taskatu xabaar yoo nga xam ne duñu bokk fu ñuy liggéeyee. Ñu ne dinañu am 10 télévision wala 6 télévision wala 7 télévision yoo nga xam ne ñoom ñoo koy tasaare. Mais ñooña ku ci nekk mënoo dem ci moom ne ko fii ngay yemale li nga xam ne moom mooy sax journaliste yi nga xam ne moom mooy yëkkati seen kàddu. Askan wi sax la muy séntu mooy te di ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, sama yitte dugal nañ ko ci li nga xam ne moom mooy wax ji. Yow mi nga xam ne nag dangaa yore tey muy Ousmane Sonko, wala yow mi nga xam ne yaa fi nekkoon muy Amadou Ba, ñu teg la ay tuuma ci yoo tuuma yu rëy yoo xam ne fi mu toll nii Dugal na Sénégal ci li nga xam ne moom mooy guta. Raxas sa der ki nga xam ne moom Ousmane Amadou Ba tàmbali na ko démb. Macky Sall mi nga xam ne moo doon président de la République ba, moom it am na ci loo xam ne defoon na ko.
Weddi tuuma yi ba mu set wicc ci wàllum xaalis beeg déficit mi.
Waaw, Ousmane Sonko mi nga xam ne moom moo teg tuuma yi, amut lenn loo xam ne ñii seen jàkkaarloo war nañu mën ne fii la ñuy tënku. Nañ ñu wax ndax dañoo soxla ñu wax ñu leeral ñu ndax dañoo soxla ñu leeral ñu. Réew mi foofa la toll ci wàllu bi nga xam ni moom mooy wàllu taxawaay. Kan moo cay gañe ci li nga xam ne moom mooy wax ci? Mën naa wax sax ne du ci te gën a ëppale lu muy wax. Mën naa wax ne du doon sax ca ka nga xam ne moom moo gën a dëgg ca la muy wax, ndax jàkkaarloo ba baat ak tontu lay doon. Baat ak tontu, askan wi moo ciy génn ne diw mii de li mu wax moom laa gën a mën a nangu, wala diw mii li moom laa gën a nangu. Waaye la cay am solo mooy ca ginnaaw. Ñoom ñaar bu ñu jàkkaarloo ba pare, ñi nga xam ni ci wàllu bi nga xam ne moom mooy ñiy xëccoo wàllu député gi, coalition yëpp danañ njëkk ci seen kàddu ne ñii de li ñu wax, ñii de li ñu wax, ñii de li ñu wax. Ñafar ci li nga xam ne moom mooy wàllu nguur gi, da ngay gis ñu daal di am seenu péete. Ñi nga xam ne ci ku jege lañ ne dañu am li nga xam ne moom moom seenu péete. Waaye askan wi dina am moo xam ne dina ne lii de ñu ngi koy soog a dund ba Sénégal dee Sénégal.
Ci États-Unis dinañ am, par exemple États-Unis gis nañ ne débat yi en général dafay nekk loo xam te ni dafay déterminant ci vote bi, ci scrutin bi. Est-ce que lu ni mel tamit mënees na ko xaar, maanaam mu nekk loo xamante ne bu fekkee ne am na, dina jouer ci nit ñi fu ñu war a wote ak fu ñu war a far pour 17 novembre?
Moo tax Alaaji Njóogu, su fekkee li nga xam ne moom mooy institut de sondage yi, parce que ñooñu ñoo mën a yëkkati ay taxawaay ne day ba ñu defee débat ba wàññi nañ ci askan wi 100 boo jël 10 yi diw la ñu àndal, 90 yi diw la àndal. Ñun journalistes yi mënuñu ko, dañu cee tënk sax mënuñu ko. Askan wi nga xam ne moom moo nekk ci mbedd mi moom it du doon lu dul xalaat yoo nga xam ne da ngay dem ci marché yi, dem ci grand place yi, ñu ne la: "Ah, gis nga Amadou Ba la mu wax, gis nga Ousmane li mu wax." Foofa kese la mën a yem. Waaye nag bu ñu demee ca la nga xam ne moom mooy mbañ gàccee, nattukaay ba foofa lay doon, ñu mën a xam ne waxtaan wi peut-être jur na nangam. Te loolu it, alhamdulilahi rabbil alamin, nanu def daal li nga xam ne moom mooy waxtaan wi.
Jërëjëf.
Loolu moom mooy li nga xam ne moom mooy taaral.
Jërëjëf Pape Amadou, ñu lay sant di lay gërëm bu baax. Mu nekkoon Pape Amadou Fall di seen naataango taskatu xibaar, nekk directeur publication bu magazine bi La Gazette. Del tam di gërëmaat bu baax Abdou Fatah Fall di kiy gëstu ci wàllum politique. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis na moom tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Aliou Ba ci machine bi, production Cheikh Tidiane Senghor. Ñu koy gërëm, di gërëm tam chef d'édition Soxna Awa Mbaye. Ci kanam tuuti yëgle yi ak tàggee ak Soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñeen ak jàmm.